Wally Seck mu ñu gis mu ne xujju mel ni ko soke ci peccum Awa Banaya ak Ndey Njaay Banaya. Ñaari fecckat yi def nañu spectacle bu doy waar ci kawub seenam, tax na la Faramareen ne xujju di leen xool ngir spectacle bu yéeme bi ñu def ci kaw seen bile. Ginnaaw seenub fantasiro ak seenub xeex gi ñu leen fi doon waxal ca bitim réew, ñaari fecckat yi léegi boole nañu seenub doole, wane seen professionnalisme ci li nga xam ne moo di ci boobule pecc, ba daal di ci jommal seenu patron. Absence su Miss Ndiaye ca ngénteel Aziz Ndiaye ak Aïssa Rasoul, loolee jur na am polémique, jur na am coow. Kenn ku ci nekk ak na nga cay waxee. Am ñu jàpp ne Miss Ndiaye dafa am jafe-jafe xaati ko ñu dox digganteem ak Abdou Aziz Ndiaye. Ñenn ñi jàpp ne daal li tax teewul ay yëf la yoo xam ne kenn mënu cee wax lu leer nañ. Pape Mbaye nee na leen noppi leen te ngeen yemale seenum pecc ci baarama yi, génn leen ci googu leeg coow. Ngénte li jaar na ci jàmm, ngénte li itam gisu leen fa benn polémique bu ngeen fa mën a créer lu dul di sëgg ci mbirum Miss Ndiaye ak la ca aju. Miss Ndiaye fa mu toog, Abdou Aziz Aly Ndiaye mooy ko fa de ci la mu defal ay Rasoul rek la defal Miss Ndiaye, amut benn yoon bu mu jeng ci kenn. Kenn ku ci nekk jox na la teraanga bu mu mat sëkk. Kon nag li waral Miss ñëwul, loolee ay yëfama, bu ko kenn jéem lu ñu toog a jéem a gëstu. Li ngeen doon wër ci ngent li muy ay polémique, amu leen ko fa. Oustaz Modou Fall ngeen doon xaar te ñëw na, dafa sérieux, toog fa mu toog moom ak i soxnaam. Leneen lu ngeen fa bëggoonoo gis itam ci ay polémique, amu leen ko fa. Kon nag bu leen ko fa créer ba ci indi Miss Ndiaye. Mame Ndiaye Savon moom, teraanga ja ko Aïssa Rasoul defal daf ko mujjee daal di dafa mujj ëppi loxo ci moom. Mame Ndiaye Savon mu ñu gis moom influenceuse bi, mu daal di koy wane ci page TikTok am ba di def ab vidéo di xam ne ni Aïssa Rasoul mënoon nga maa keccet ci say teraanga, waaye defuloo ko. Li dafay firnde ne am na ko foo ma teg. Jox na ko ay piis yi jesneer, tegal ko fa yeneen i tissu yu cher, tegal ko ca koppar yu bari, ne ko sañseel yow Mame Ndiaye Savon. Keneen ka ca toftalu itam mooy njëkk ya yëkkate ñu ay teraanga yu bari jox ko kii ci Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon ci boppam seen nañ ko ci boobu lépp xew, moom ak kii di Mami Cobra, ñu daal di juboo. Léegi nag seen mbir nekk na benn diggante Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra. Kenn ku ci nekk xamoon na kooruk daaw li ñu fi defoon. Kenn ku ci nekk di génn di yekk sa morom musiba ak mbelengaan, di saagante, wuññunte ay sutura. Kenn ku ci nekk la nga xamal sa morom weer nga ko ci li nga xam ne moo di ci réseau social ba. Boobu ba léegi dañoo fantasiro, dajewuñu fenn, waxuñu fenn, waaye ci ngénteel Abdou Aziz Ndiaye la gis nañu leen ñu daal di teg lépp ci suuf, joxalante, waxante ba noppi itam nuyonte, jàmm sante. Boobu lépp ngénte ki nga xam ne moom la ñu ko tudde di Baye Ndiaye. Baye Ndiaye ci boppam seen nañu ko mu daal di sumboo ay rongoñam, di jooy ndax mbégte gu yaatu gi nga xam ne moom la amee ci li ko Abdou Aziz Aly Ndiaye defal. Tawub Aïssa Rasoul, doom ci Abdou Aziz Ndiaye, di yere sama tur man Baye Ndiaye. Loolee dafa kawe ci man, loolee itam lu ma bett la, loolee itam mbir bu ma neex la, surprise bu neex la ci man. Surprise la Wally Seck defal Aziz Ndiaye. Teew ci ngéntam la, ànd ak mbabooram, ànd ak gàngooram, teew moom Wally Ballago Seck, wax lu rafet ci Abdou Aziz Ndiaye, fa nu jot a jaar, la mu ko jot a defal, teraanga ji ñu séq lépp. Wally Seck wax na ko fa ngir ne loolu mooy li tax mu bàyyi ay yitteem daal di ñëw teewal ko ci bisub mbégte boobule. Bisub mbégte dafay ànd ak yiisa, bisub naqar buy tàbbi ci àdduna. El Hadji Ousseynou Diouf, footballeur ba, ñàkk na baayam, baayam ba nga xam ne nekkoon na fi ancien international, dan football ca Saint-Louis ba ni mu génne dem bitim réew, ñu intégré ko ci équipe nationale ci âge de 18 ans. Moom El Hadji Ousseynou Diouf ñàkk na baayam boobule. Moo taxit nag bàyyi na fi doom joo xam ne li mu def ci histoire football bu Sénégal dees na ko bind.
Bonsoir mes chers amis, maa ngi leen di baalu ak di baal ak ñëpp, di wax tey ci di delluwaat encore ci colopathie. Dama am benn waaye bu ma gis, xaw mu def vidéo, jël sama image def ci, dama jéem a tontu ci colopathie, mais tontu na boppam. Comme nee na xam-xam dafa yaatu rek, donc na xam ne xam-xam dafa yaatu. Te man je fais de la naturothérapie. Moom mu ngi wax ci médecine moderne, man waxuma ci wax ci médecine moderne. Médecine moderne moom damaa gisul lan la faj sax. Te li ñu jàng gisuma lu dul théorie, gisuma ci pratique. Donc na noppal boppam, du maag moom quoi. Comme nee na daal ñoom colopathie parfois dañ ko faj ba 6 mois, kooku moom tëjul fenn te seen médecine tëjul fenn. Te nee na colopathie di koy indi mooy xawma boo allergie ci meew. Non, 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 loolu indiwul colopathie, je suis désolé. Au contraire, boo amee colopathie nag, peut-être nga allergie ci meew wala ci yenn aliments yi, mais le fait d'être allergie à des aliments ne peut pas créer la colopathie, je suis désolé. Bref, ni ma ko yàgg waxee, Sénégal yi moom 95% am nañ ko, parce que li ñuy lekk la, mburu la ñuy dunde ak ceeb, wala boog ma ne beaucoup de céréales, et on a une alimentation très pauvre en fibres. Moo tax Sénégalais 95% ñii dañu am colopathie, ñii dañu am hémorroïde. Hémorroïde nag boo ko déggee am na interne, am externe.
Am na sax bu digg doom quoi, bi may wax médium man, boo xam ne nit ki di ko sentir, mais dinaa ci dugg ci détail. Colopathie nag, maa ngi koy wax fii, nit ñi nañu xam ne moo gën a yomb faj ci ñun. Fajal ma colopathie mu ngi mel ni jënd tàngal ci boutique ci ñun. Franchement, patient colopathie moom, client colopathie moom, vraiment te ñoo gën a sonalaate nag. Seen appel du jeex, seen woote yi du jeex. Te man nee naa la, man moom awma temps téléphone, mais dañoo sonal secrétaire yi, te secrétaire yi dañoo yor njaboot, xamuñu heure ñoom yi ñuy woote. Minuit sax dañ lay woo, heure yi ñuy nodd sax dañuy woote. Vraiment nit ñi fu ñu xoolal seen bopp. Man dama xam dafa may nit yoo xam ne vraiment waruñu yor téléphone quoi. Te bu ñuy ñëw sax ci téléphone boole man damay expliquer adresse, xanaa kay jeex na. Secrétaire mu leen wax beneen adresse bu dul bi ma waxee boobu ma joxe boobu dong la. Petit Mbao, entre Petit Mbao am na clando, clando boo jël nga rek kër docteur la jël mu indi la. Wa samedi, dimanche, lundi, mardi à partir de 15 heures, mercredi 15 heures, jeudi 15 heures, maa ngi Yoff, immeuble Ecobank bi, premier étage. Loolu kay jeex na, lu ci jar woote di yee nit ñi, di ambete nit ñi, di woote minuit, di woote woote yu dul dàq. Man moom ñëpp xam nañ ne ci bloqué numéro rek la gaaw et j'assume. Su ma déggee sax nit vraiment di amer de secrétaire, damay naan bloqué ko, parce que nag neexul ma nit ci li may def. Loolu, que ça soit clair. Colopathie, man je répète, benn yoon ngay naan garab bi nga wér. Mu doon colopathie fonctionnelle, mu doon colopathie chronique. Boo ko amee, mun nga am seere bu bëri, comme mun nga am jaare bu bëri. Feebaru colon la, mais nag li muy def ci Sénégalais bi mooy ndiggam day metti, mooy bëtam day lëndëm, mooy boppam day metti, mettit bu dul jeex. Mooy lu muy def ci nit aussi, bu lekkee du rees, bu lekkee muy am reflux gastrique. Reflux gastrique bu yàggee day bëtt butit yi, mu doon estomac. Estomac bi mun na nekk ulcère d'estomac. Garab boobu may faje colopathie boobu mën na faj aussi boo amee bactéries yu bari ci biir bi. Boobu sax mën bi may faje colopathie mën na sax faj li ñuy wax la maladie du Crohn. Crohn nag benn allemand la bu découvrir benn feebar ci butit. Waaw, kooku j'en reviendrai prochainement. Colopathie boo ko amee, sa tànk yi day tàng ci suuf. Bu demee ba jox la hémorroïde nag, day metti loo ndigg, di diis loo yaram. Boo tëddee, booy jóg, problème lay doon. Yaram bi di diis, di metti, ngay teyal nga foog dañ laa liggéey, fekk dara jotu la lu dul colopathie ak hémorroïde. C'est pas parce que boo laaboo doo laal dara wala deret du génn nga foog ne amoo hémorroïde. Hémorroïde interne bi moo gën a bon, surtout ci góor, parce que góor bu amee hémorroïde da koy jox faiblesse sexuelle. Moo tax ma leen di naan bu kenn dem ci fajkat ngóora di naan fajal ma ngóora, fekk fajkat bi raxasul sa biir, donc dindi colopathie ba pare fajal la sa hémorroïde boo ko amee. Nit mënul am colopathie, amee hémorroïde ba pare di faj ngóora, mënul nekk. Même boo naanee 50 millions garabu ngóora, doo musa am sa ngóora, parce que lii ñàkk li la ñàkkaloo ngóora mu ngi foofu, mooy colopathie bi ak hémorroïde bi. 45 000 la ñuy fajee lépp, c'est-à-dire 15 000 colopathie, 30 000 hémorroïde. Prix bi musul changé depuis 8 ans. Je répète, samedi, dimanche, lundi, 8 heures ba 14 heures maa ngi Petit Mbao. Entre Petit Mbao am na clando, clando boo nee kër docteur Abdoulaye Diallo ci mango yi mu indi la. Mardi 15 heures, mercredi 15 heures.